Jéeni jannatu yéen firdawsi yaa ngi lay xaar.
Xool leen ñi ngi rafet kaaro, ñii kat ñi ngi rafet karango urusu marjaan tenal la bay faato, tenal la bay faatu bintu ñëwal ñu waxtaan. Ñun day na moon nanu la ami jural nanu doom, doom dootu mel ba mukk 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 seydi lawalina.
Ci ni lislaam na mu war a faale jigéen faale wu ko ko. Coow li dafa bari ci ni lislaam li mu teg jigéen ëpp na, jigéen àttanu ko. Ñu bëgg ci sànni tuuti kaddu soog a dem ci dunyal muslim. Mu mel na Yàlla dina di wax ci niveau yu bare, te it ngeen baal ñu bu fekkee baat dafa jib bu leen choqué, ndax nit la mu gëm lu ko ca choqué dafa gaaw. Bu ngeen déggee baat bu leen choqué ci biir jàng bi la, xaqiqa la. Xaqiqa du nooy mukk. Waaw, ku bëgg lu nooy ba faw da ngay dem ci aada, mais boo ñëwee ci xaqiqa lool laal rek mu dëgër. Waaw, waaw, moo tax léeg-léeg baat choqué la te fekk na ci domaine xaqiqa la. Loolu mooy tax ba tax na su fekkee ni wàllu jigéen ñi la, mel na ni Yàlla am na lum ci wax. Wax na ko ci niveau yu bokkul, ndax Yàlla léeg-léeg mu wax lëf fekk fi tolloog moom la ko waxe, léeg-léeg mu wax lëf fekk ci diggante bi la ko waxe bala agsi ci nit ñi, léeg-léeg mu wax lëf fekk ci biir mbooloo mi la ko waxe, ci biir coono bi. Bu ci nekk nag foog nga xàmme ko. Mu mel na ci biir loolu jigéen ñi jël nañu liberté def daayira pour mu di seen wàll ci tarbiya bi nga xam ni tarbiya diine la, tarbiya tariqa la. Loolu sañ nañu ko, waxuma ni sañ nañu ko, mais Yàlla xiir na leen ci. Waxuma ni xiir na leen ci, wante ñaan na leen ko. Daayira nag ku nekk nga ko dégg, daayira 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 mooy lu wëndeelu. Li wëndeelu lan la? Mooy ni malaayika yi di tooge ci seen kanamu borom, ci la jóge. Ndax àdduna bi yonent yee leen civilisé bi yonent yi amagul nit ñi civilisé wuñu. Yonent yee wax nit ñi na Yàlla mel, wax leen naka la organiser na muy dunde, nit ñi roy ko, àdduna bi jag. Waaye bu dul yonent yi nit ñi di xar, amul werante. Ba moo tax daayira foofu la bokk. Ah, Cheikh El Hadj Malick nee na ci lu mu xam moom àgg na ci nit def mbooloom ci kaw suuf, malaayika yi ca Yàlla ñaan ko ndigal pour joxe ci seen adhésion. Waaw, loolu àgg nañu ca. Moo tax mu di ko fàttali mbooloo yi daje di tudd seen borom ni dañuy fàttaliku ni am nañu ñeneen ñu adhéré ci ñoom te bokk ak ñoom daje ba. Bu ñu ko fàttalikoo rek teggin dal di am. Malaikullahi la ziltum min alkurama xafat bi jamcikumu tuuba liman xadaru. Bu ko defee Daayira kenn du ci wax dara bokk, ndax ku deful daayira def mbootaay. Mu mel ni itam li diine sédd jigéen mënatu ko sédd lu ko ëpp, ndax Yàlla dafa wax ni bokk na ci kéemaan yi mu def, kooku niveau bu kawe la, bokk na ci kéemaan yi mu def xar bi mu leen xar yéen góor ñi, kenn ku ne mu jël sa xarit bind ca jigéen ndax mu nekk sa wéttal, ndax boo jaaxlee mu dimbale la. Xamuloo ni li jaaxal góor jaaxalul jigéen. Góor a gën a rëy gémmiñ, mais jigéen a gën nekk jàmbaar, ndax moo gën a tey. Góor dafa ëpp. Yàllaa ko wax li taskunu ilayha, bu ngeen jaaxlee dellu leen ci jigéen ñi. Moo taxit yar jigéen yombul, parce que ki nga xam ni bu góor ñi jaaxlee ñëw ci yow, yow it boo melul na nga war a mel tooñ nga. Ah, boo melul na nga war a mel rek tooñ nga. Moo tax jigéen a ëpp yéen góor, benn werante nekku ci. Mu mel ni itam kooku wax na ko. Mu mel ni it li téere yi jóge ci kaw asamaan di faral di wax, di tudd Adam di tudd Hawa, ñoom ñaar Yàlla boole woon leen xéewal, boole leen nattu, boole woon leen xéewal, boole leen nattu. Nattu bi itam maanaa ci ni nu koy dégg ñun mooy def leen a wàccee àjjana indi leen àdduna. Mën na bañ nekkee noonu sax, parce que boobu amu ci solo. Li ci am solo rek mooy xam ni nattu bi am na. Te it bokk na ci nattu ñaar ñu war a ànd nga soreel leen, nattu ëpp ko. Te Adama ak Hawa bokk na ci li gënoon metti ci seen nattu mooy Yàlla sànni ku nekk ci barab gisewul ak sa moroom, ñuy wutante. Lu mat a bàyyi xel la. Ñuy wutante ba gisante, ba ñu gisante, nee ñu sax Arafa la ñu gisante, ba moo tax ñu tudde ko Arafa, ndax la ñu fa gisante. Waaye fekk na yooyu yëpp li ci am solo mooy ñaar ñu war a ànd seen nattoo ngi ci ñu teqali ko, te kooku noonu la ko Yàlla waxe. Beneen wax dikk ci, beneen wax bi ci dikk moo di li ngeen di wax ci baatu wolof, ba muy metti mag diw rekk a woon, ba muy metti mag diw rekk a woon. Waaw, dafa am fu ko Yàlla waxe, ndax tadakkar jamili fiika, tadakkar jamili fiika id kunta nutfatan wala tansa taswiri li shaxsika fi lxasha وسلم لي الأشياء واعلم بأنني أصرف أحكامي وأفعل ما أشاء. Maag diwa woon ba muy metti. Yàlla nee na tuddul sax ndey, parce que ndey ëpp na doom. Gis nga wet gi denc liir ci ndey la tudd, waaye tuddul ndey ba mu jeex.
Ndax ndey ba mu jeex ëpp na doom, waaye wet ga doom ji tëdd la Yàlla tudd ni ba muy metti maag wet googa rekk la woon. Waaw. Kon nag ndeya seede ba muy metti Yàlla ak ndey rekk a woon. Mu mel ni kon Yàlla joxati na jigéen cëram. Tadakkar jamili fika id kunta nutfatan wala tansa taswiri li shaxsika fi lxasha. Mbuus ma la dencoon ci wetu ndey maag moom rekk a woon, ndey sax ëpp na. Waaw, kooku Yàlla wax na ko ci fu kawe. Ba nag bi ñuy wàcc tuuti tuuti di wàcc tuuti tuuti ba agsi ci pénc mi nag, pénc mi wa ida nisaau nachana fi ummiyatin radaa arrijalu jahalatan wa xumula. Nee na jigéen ñi ku leen dimbalewul yëkkati leen ñu bàyyi aada dellu ci yitte ak baax, nee na fexe nga ba góor ñi nàmp musiba. Waaw, bu góor ñëpp nàmpee musiba àdduna tukki ci seen kaw. Bu góor ñëpp nàmpee musiba àdduna tukki ci seen kaw. Amul werante. Moo tax ñu ne njirim du ki baayam ak ndeyam ñàkk doole, waaye ci biir ñàkk doole ke ñu xamal ko njub, ñu xamal ko njub ba xëy wuy ji seen borom ci seen ñàkk doole ga, moom mu topp njub ga ba xëy ñépp gis ko, kooku du njirim. Waaw, nee na njirim mooy ki ndeyam ak baayam di dund, Yàlla bëgg collaborer ak ñoom pour defar doom ji, ñu lànk. Ñoom ndey jeeg baay bi lànk, taluñu ko ndaxi xew xew yu dul jeex. Waaw, taluñu ko ndax xuloo. Waaw, kenn ku ne wax morom ma pàqu maamam, Yàlla bëgg dimbali ko ñoom pour defar doom yi ñu tëdd. Doom yooyu ñooy njirim. Waaw, seeni way jure ngi dund waaye ñooy njirim, ndax Yàllaa ngi toog rek di leen xaar te amuñu jotu Yàlla. Laysa al yatimu man intaha abawaahu min hammi alxayaati wa xallafaahu dalila fa asaaba bidunya alxakimati minhuma wa bixusni tarbiyati zamani badila. Inna alyatima huwa alladi talqa lahu umman taxallat aw aban mashghula. Waaw, loolu rek la. Ba tax na ku defe ni du jigéen moo ëpp doole ci biir diine wala moo ëpp cër ci biir diine, xamuloo sax lu xew. Waaw, bu ñu wàccee ba wàcc ba wàcc ci suuf nag ba tey mu dellu ci li yonent bi daan def. Bu ñu dawee wuti mbedd ma, ñu ni lu xew, ñu ni fecckat bee fee romb. Bu ko defee Sayyidatuna Aïcha ni ku man rus naa dawandoo ak jigéen ñi pour di ko seetaan yi, te bëgg naa ko seetaan, naka lay def? Mu ni ko kaay. Mu ñëw ba tolloog miir bi tungoom ko. Waaw, moom yonent bi bi ñëpp yaakaar, mu jël soxnaam teg ko ci mbaggam ni ko seetaanal.
Muy seetaan di seetaan bu mujj mu ne ko ah yow itam yaa ngi ëppal li sama mbagg mi toqi na di, mu ne ko ah bàyyil tuuti. Waaw waaw waaw. Pour wax la naka la jigéen toll. Am na ñoo xam ni njabootu yonent bi lañu ni rus nañu ko, rus nañu def noonu seen jabar, dañ koy rëylu. Waaw, léeg-léeg nga gis ku ni man waxuma la, waxuma góor sax duma yàpp, waxuma la jigéen. Ah, te booba fekk na yab nañ la ba noppi. Mu mel na it wax na ko ci beneen place, ndax gis nga li Cheikh El Hadj Malick waxoon fii ci Sénégal lu garaaw la, waaye moo am. Ndax sëy bu ko aada lalee rek yoon dootu ko atti. Sëy xaqiqa rek ko mën a lal. Waaw, yombul. Dem ca jàkka-jàkk séddale guro jàng fàtti yépp. Wax na ko ci beneen place, ndax gis nga li Cheikh El Hadj Malick waxoon fii ci Sénégal lu garaaw la, waaye moo am. Ndax sëy bu ko aada lalee rek yoon dootu ko atti. Sëy xaqiqa rek ko mën a lal. Waaw, yombul. Dem ca jàkka-jàkk séddale guro jàng fàtti yépp mën na dugg ci biir aada. Moo tax mu ni woon mënuma waat ni nikaax am na ci Sénégal, mënuma ko waat. Mën naa waat nag ni sibu nikaax am na fi, luy niru sëy am na fi, waaye sëy dëgg-dëgg man mënuma waat ni am na fi. Waaw, ndax aada ju ëpp, aada ju ëpp li Yàlla wax yonent bi bés xëy ni ko wool sa soxna yi, wool sa soxna yi, wooleen ñi ci sëy ak yow ngir am nga barke, jox leen barke ñu dem. Ñi ci sëy ak yow ndax am nga barke, jox leen barke ñu dem. Mais ñi ci sëy ak yow parce que nawle lañu te man lañu gis ci sa jëmm, bàyyi leen fi. Parce que nawloo ci wàllu sëy lu rëy la, aada rekk koy dindi nag. Waaw, aada rekk koy dindi. Ah, sëyaleeg diw ndax mën na, mën na. Waaw, bu mënee tëddu nawle nag. Ah ah, sëyaleeg diw ndax mën na, ñu bari moom la ñoo wax seen doom. Sëyaleeg diw ndax mën na, mais bu dul nawle nag. Nawle mooy koo xam ne amul benn, ku dul nawle mooy koo xam ne bokkul ci benn cause bu ñuy mën a tudd buy dellu ci yiwu Yàlla ak yonent bi, ku ca bokkul amu ca yitte, du nawle. Waaw. Moo tax mu ni yonent bi qul li azwajika in kuntunna turidna alxayata addunya wa zinataha Fa taalayna, fa taalayna umatti'kunna, waaye nag wa usarrixkunna siraaxan jamila. Waaw. Wa in kuntunna turidna Allaha wa rasulahu wa daar al axira fa inna Allaha aadda lil muxsanaati minkunna ajran azima. Wala Yàlla wax yonent bi, ñi la topp ngir barke ci say soxna ñépp jéggal leen, parce que barke tolloowul ak dignité. Dignité jigéen a ëpp doole barke. Dignité jigéen moo ëpp doole barke. Du benn. Jigéen ku koy jël na dignitéem tax, moom it ku muy àndal na dignitéem tax. Waaw, waaw, waaw. Bu ko defee beneen ñëw nag bu garaaw, garaawu jàmm, ndax dafa bari lu mu indi xuloo. Wallaati taxaafuuna nushuzahunna fa'iduhunna wahjuruhunna fi lmadaji wadribuhunna fa in ataanakum fala tabgu alayhinna sabila. Boobu itam nekk ak sa jabar ba mujj mu woon la jikko, moom la Yàlla wax ci alquran. Nee na dana di dikk, crise lay doon, crise lay doon ci biir sëy, benn jigéen mënu ko tolérer. Pour wan la ni jigéen ñoo gën a muñ góor. Di nga toog ak sa soxna bu mujj mu xëy rek won la jikko, jikko boo xam ni feeg waxtu bu ko dindiwul nga dof fi complètement. Di nga gis sa bopp, di nga waaxu dem ci buntu kër ga dellu si, dinañ la jox lekk gi nga gedd ko, lu ne daa ko def ci biir kër gi. To Yàlla wax ni su loolu amee, bala nga jëm ci dóor, yëkkati sa loxo dóor, nee na waxtaanal ni ko àdduna du nii, waaw, ni ko maay sa càmmiñ, yaay sama jigéen, waaw, waaw. Nee na wax ko ni ko dara nekkul ci man lu xew, waaw. Nee na soo jàppee loolu mutta, nee na defal ni moom, ndax benn mu xër ci yow ni nga xëre ci moom wala defu ko. Bu xëree ci yow te di ko nëbb, defal ni moom. Dee ko romb rek, léeg-léeg muy indi añ bi nga ni ko ah te daal xiifuma. Ah, waaw, wala waaw, joxe sa dépense sa doy nga ni ko wala ma di xamul lu ma jot fan yi, man daal lu dugg sama mbir bi rek doy na sëkk. Waaw, bu guddee léeg-léeg nay gestu gis ni tëdduloo ci lal bi, bu suba mën la mooy foo nekkoon nga ni ko dama tàng màngoon ca peron ba. Yàllaay wax de, kenn waxul, Yàlla ci boppam mooy wax. Waaw. Et nee na loolu yépp su paasee te taxul mu soppeeku nag, nee na soo dee mbéjit nga soog a mbéj bopp. Waaw, Waaye yonent bi nee na na nga xam ni ki nga mbéj du waruwaay, nawle la. Waaw, xanaa kii boog dëggal na waxu Yàlla, waaye am na fu mu ko damme ndax yërmande. Wa jaala baynakum mawaddatan wa rahma. Waaw, moo tax góor gi daan na wax ni doom, maa ngi leen di digal ñaar, bii ak ba ca topp. Bu jëkk bi mooy na ngeen fexe ba bu leen seen jabar xamal ñett. Na ngeen fexe ba bu seen jabar xam ni da ngeen bëgg jigéen. Waaw, ndax bu ko xamee bu la bëggee nattu nattu la. Waaw, na ngeen fexe ba bu mu xam ni da ngeen bëgg lekk. Bu ko xamee bu leen bëggee nattu nattu leen. Na ngeen fexe ba mu bañ a xam ni da ngeen bëgg doom. Jigéen bu xamee ni da nga bëgg doom, bu la meree door sa doom, dara nga ci mën. Waaw, waaw, waaw. Daan na wax itam ni bokk na ci li góor gën a bëgg te bu amee du bég, mooy jabaram gërëm ko. Ne fala sa jabar di gërëme fekk na màggat nga màggat na. Waaw, loo ko jox nag du ko xeeb. Waaye bu mu la ci fekk waaye sonn nga, fa la koy waxe. Waaye fa mu ca tolloo loo indi mu ne xanaa du lii. Waaw. Ba moo tax bokk na ci njëriñul diine miinal sa njaboot Yàlla, ndax ku nekk këmu miin rekk lay niru. Te mag ñi bokk na ci seen pexe fexe ba seen njaboot miin Yàlla te gisuñu ko kat, waaye dinañu ko miin ci jëfandiku ba duñu texalikook moom. Lu am solo la. Cheikh El Hadj Malick dafa woy ay soxnaam, daf leen woy. Waaw, won leen nit amuñu njëkki, Yàllaay seen njëkki. Waaw, won leen ni itam nag miin sa njëkke jot na. Waaw, waaw, won leen ni amuñu njëkki. Xamuloo ku nekk ka nga tànn, moom xam na ni Yàlla ko mat njëkki ci ay soxnaam, mu ni leen amu leen njëkki, Yàllaay seen njëkki, te miin sa njëkki nag jot na. Waaw, mu woy ko, woy ko, mi ngi ci diiwaanam, yaa qurratay aynina. Waxul sama jabar, daf ni yow mii sama nagu bët. Waaw, ndax jabar mook bët bu sedd ci jëkkër benn la. Waaw, mu wooleen nag pour ñu miin seen njëkki Yàlla. Yaa qurratay aynina Tuuba ilallahi littaibina karamatum min Allahi. Ah, naa njëkke 2000 ak sër la mën a joxe, waaye Yàlla nag am na lu mu mën a joxe, mooy kilifa yi ñuy daw topp ci seen gannaaw tey. Waaw. Ah, ah, yaa qurratay aynina Tuuba ila Allahi littaibina karamatun min Allahi. Mag ñëpp way jigéen, mag ñëpp.
Rawatina yonent bi. Ku rëylu yaa rëylu, mais mag ñépp, mag ñu baax ñépp woy nañu jigéen woy. Waaw, te rusuñu ko, ndax li nga woy jox sa njaboot ñu tari ko, nga def ko ci sa diiwaan, móol ko, nëbbuloo ko. Moo tax mag ñi ñu xay lañu, ñu civilisé lañu, wute nañu nun dañu rëy. Waaw. Yaa qurrata aynina tuuba ila Allahi littaibina karamatu min Allahi. Sama père El Hadj Abdoul Aziz Dabakh mas nañ ko may soxna bu tuuti, soxna Maymuna ca Ndar, mu tuuti nag, ñi mu bokkal daara xarit yi di ko tooñ ni ko dafa tuuti, ba mu def ci nuuniyam boobule: ayuha laimuuna fi Maymuna qallilu lawma ayuha laimuuna. Waaw. Ayuha laimuuna fi Maymuna qallilu lawma ayuha laimuuna. Maanaam ñi may yedd ci denc sama ngune su tuut sii, ngeen yeboo daal néewal seen yeddeel, ndax itam du tax ma dellu ci gannaaw. Waaw. Sëriñ Babacar Sy mas na topp ci benn xale bu jigéen ca Ndar, ca kaw pomba. Xale baa ngi sol muslin bu rafet. Waaw. Atat kallataya zaatu muslin xalaaxilin tamiisu karimil waasi fatirat al ayni. Mu jaaxle ci kii mu topp ci gannaawam ak muslin bi mu sol, mel ni kéwél guy daagu ci suufu beñ. Waaw. Damm bëtam ba danga defe ni bët bi dafa tayal, nanguwul xool. Waaw. Ñoom ñépp ci cadre diine ak yar xam nañu kuy jigéen, ndax imam Xariri jëkk sax bayt ba, jëkk bayt ba laa wax. Benn taalibeem dafa toog, Xariri dafa xamoon lu ne, lu ne la xam. Waaw, bu dee jàngale léeg-léeg ñu laaj ko laaj bu gàtt mu tontu ko wéyale. Benn taalibeem jékki-jékki muy at mu sedd ba sedd bi kenn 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 na ngay xamul nooy def sedd bi. Mu jékki-jékki ni ko sëriñ, luy faj sedd? Mu ni ko saytu bu man boppam. Dong nag mu jeex takk. Mu ni ko sëriñ, luy faj sedd? Mu ni ko saytu bu man boppam. Gannaaw ko la su ko indi bayt ba nag, jaa achitaau, jaa achitaau wa indi min xawaijihi sab'un ida alqatru an xaajatina xabasa kinnun wa kiisun wa kanuunun wa kaasutila baada alkababi wa kussun naaimun wa kisa. Waaw, nee na sedd bi ñëw na, taw bi tàmbali na, maa ngi juróom-ñaar, maa ngi néeg bu aful, maa ngi compte bancaire bu jeexagul. Waaw, maa ngi cheminée bu fayul, maa ngi kaasu ñollu bu mer mi giifagul.
Maa ngeeg wàjj wu seddagul, maa ngeeg saytu bu man boppam, maa ngeeg mbàjj mu ñagasul. Waaw. Ak ni mu toll, ak ni imam Hariri yi toll, wante ñoom dafa mel na yiwu Yàlla lañu bëgg woon nit ñi ci jamono boo xam ni ku nekk defe woon na ni diine mooy toroxte bu dul jeex mukk. Loolu moo taxoon seen liggéey rëy. At mi def naa xasida Moor Galaay Jaw, góor gu mag, bare na ku taalibe topp te jàngal na la. Góor gi Moor Galaay bokk ci fóorey réew mi. Li ngeen di tudde ak tarbiyatul jinsiya, ñu di ko wax éducation sexuelle, moo ci jëkk taalif fii ci Sénégal. Te tey tubaab yaa ngi soog a jóg ni ñu ngi ciy taalif pour wax la ni diine lu nekk ngi ci biir. Xanaa ki ko dégg ki ko déggul, wala ki ci topp aada ak ki ci topp xaqiqa rek. Def na ci xasida bu nekk tabarkalla mu bare coow lool ci réew mi, mag ñu bare duñ ko jàngale ci seen kër, ni rus nañu ko. Waaw waaw, mag ñu bare duñu ko jàngale ci seen kër ni ndax rus nañu ko, rus nañu jàngal seen doom naka laa nekkeek jabaram. Moo tax ñi ko rusoon ñépp dinañ leen may soxna ngir Yàlla ak yonent bi, waaye soxna sa jaam lay doon ba ba mu faat, ba ba mu wuy ji boroomam. Ndax ki ñu ko dénk du xam ci àqu jigéen dara. Waaw, ndax jigéen bu fekkee ni bu dul ndab li mu la tegal, du lal bi mu ne la ayca, yooyu ñaar rekk nga koy faale, bu dul moom xamuloo mi ngi dundam déet, nekkuloo ci sëy, nekkuloo ci sëy, nekkuloo ci sëy. Jële na ci yonent bi moom góor gi Mor Galaay Jaw wax na ni kafak sa jabar benn guddi yoolam mook dee ci jihaad benn la. Kafak sa jabar benn guddi mook dee ci jihaad benn la, ñoo yem yool. Te ki nga bàyyiloo ndeyam ak bàyyam, bàyyiloo ko ay habitude am, bàyyiloo ko ay xaritam, indi ko ci sa bopp, loo def lu seddal xolam, yool baak yoolu jihaad benn la. Waaw.
Moom it fitna baa ngi fi. Fitna bi nag bi ci jiitu mooy piirte jigéen nag. Waaw, yonent bi Yàlla daf ko may benn jigéen bëggul lu dul moom, muy Sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha. Sayyidatuna Aïcha fiiral la ko ba rekk yonent bi du am jàmm ndax piirteem rek. Wallaay, ba àgg ci yonent bi bokkoon na ci yi mu gën a bëgg ci wàllu lekk muy lem. Daf ko daan mos ndax li Yàlla wax ci alquran ni saafaraa ngi ci. Lem bu bees la bëgg nag boo xam ni daan na ko jël la ca dëgër mu di ko yëy ni ñoo yëye si Ngom, ndax yonent bi dafa selloon te dafa bëgg lu sell. Bu ñëwee ci Sidna Aïcha dina ko ko defaral, waaye bu demee feneen ba jël ko fa ñëw ci moom, mu ni ko xanaa danga lekk jonkonu ngos ngosaan. Waaw, ngos ngosaan benn espèce su weñ la wu lekkle woo xam ni léeg-léeg muy roy roy lu yemb di am lu muy génne te dara baaxu ci. Bu ko defee ndeysaan yonent bi xol bi dafay tàng jër ndax dafa sell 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 bi muy laata nekk yonent la sell, bëgg lu baax, bëgg ñam wu sell, daf ko defarlu, dañ ko ko sellalal. Tabarkalla tabarkalla, comme xam na ci moom boobu jikko nag, bu ko bëggee tooñ rek ni ko li nga lekk baaxul, li nga lekke feneen baaxul. Waaw, ma ni ko loolu yaa ko sañ de. Sunu benn wayjur bu nekk ci Tiwaawan ndeysaan nee na sama papa El Hadj Abdoul Aziz daf ko yóbbu Ndar takkal ko fa jabar. Nee na te mësuma lekk mukk cere ju ñu siimul, ndeke yeneeni cere ngi fi yoo xam ni kenn du leen siim. Ah, nee na ma it ma fanaan si, ne ñu indi ko taaj, ne ma dugal sama loxo jaaxle lool. Nee na ma tibb sax, nee na yëg luy daw ci sama biir gémmiñ, taxaw ma lan la. Nee ma di ko wut, ne boo ko nappee fii ne mu jàll fi ci des. Ah, nee na ndeke sama soxna xaw na ko nàmb, waaye maa ngi ni patt rek. Nee na di wër wërloog moom, di wër wërloog moom ba fi ma defee ni napp naa ko rek. Nee na mu ni rajax, ma ni wuy sama ndey. Nee na sama soxna ni ma nijaay, ma ni ko mu ni ma lujum la. Ma ni ko doom luy lujum? Gën dama xamul luy lujum. Mu ni ma fii leen ko togge. Ma ni ko fii de des na fi togge lu ne wallaay. Ba tax na mag ñi ñoo ñu gën a xay, ndax xay ci xàmme ak sago lay tegu.
Ñoom am nañu xàmme, am nañu sago. Waaw, suturaal nañu ña ñu àndaloon, Yàlla jox leen barke àdduna, jox leen barke àllaxira. Waaye nun nag fat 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 rek. Jigéen ñi sonn nañu tabarkal. Waaw.
الحمد لله، الحمد لله،